Laa ilaaha illallaah, nee naan leen fii la fan la ñu ne Barxam Soo mooy claque choc bi nga xamante ni mi ngi fii Diamaguène Sicap Mbao Thiaroye Gare. Nee naa leen képp koo xamante ni da ngaa bëgg a sañse mbaa nga bëgg a solo lu rafet, ñëwal fi nga xamante ni mooy ma Barxam, nga jàkkaarloog moom mu defal la lu baax, defal la loo xamante ni foo ko sañsee boo génnee ñëpp ne yow a mbir mi yow a yow a. Kan la ñu ne Barxam la ak kan xaritam doomu ndeyam fii la Caaroy Gaar, Omar Ba lañ koy woowee. Boo ñëwee boo fa fekkul Barxam di fa fekk Omar Ba ci fulla mu sañseel la. Caaroy Gaar, ñëw leen, daw si leen, dugg leen. Nee naa leen tabaski bi ku bëgg lu baax dugg sil ci Barxam ak Omar Ba ñu sañseel la ci fulla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, ñëwal la ngoog.
Sénégal, salaamaaleykum wóor waa Barham la Classic Shop. Adresse bi Thiaroye Diamaguène Sicap Mbao, booru guy gi, près magasin Gaza. Bagage yu mool yaa ngi fi, dañuy jaay yu góor yi, jigéen yi, xale ak yi mag yëpp mu ngi fi. Ay coton 100% venant du Turquie, venant fu ne si àdduna bi. Dañuy jaay ay dàll, ay jean yu gel, lépp moo ngi fi. Ah, numéro téléphone bi 77 074 84 15, wala nga woo Omar Ba aussi si numéro.
Waaw, 78 015 19 56.
Waaye su ñaari numéro yëpp am na WhatsApp. Ah, dañ siy publier bagage yu mool. Ku ñu contacter boo mënul bouger, mën nañ la ko livrer à domicile, cak-cak muy gaaw.
Waaw.
Si c'est bon rek, c'est Classic Shop.
Felaale gum magum akub këram société ba ci biir am na lu fay neex. Xoolal kër felaale foo ma am seen tuur génne bi yaa fara dugg caaroy gàddi nga di tuur. Xoolal felaale mu ci kër gi lu bàyyam def moom mu ne noonu la ma yaro nag akam neexum tànk. Xoolal te ngewele.
Loo xar yi jox leen seen àq. Loo yow baal bëgg lu yokk. Yaa ngi noonu toog ci kër gu sedd gi, xar yaa ngi nii ci naaj bi tàng bi, da leen du jox ma may ndox ñu naan, nga toog rek.
Yow léegi lu sa yoon?
Fukk la, parce que xar yi da nga leen war a toppatoo. Fi nga toog daa féex, jógal may leen ndox ñu naan.
Sa yoon nekku ci samay xar buñ naan, diglu ma rek. Sa yoon nekku ci. Xam nga yow lan mooy sa problème? Da ngaa ñàkk jom torop. Ñàkk nga jom de. Ñàkk nga jom torop ne néew boo nga maan nga xam ne dekkee ko tee laaj lege di. Amal jom.
Waaye li ma la wax Amul solo, dama ne la nga jóg may xar yi ñu naan.
Yow démb rek nga ma baalu fi yàq. Amal jom.
Démb nga wax, tey laa lay wax man. Jugal nga may xar yi.
Ma Laay la biir nag yow kii gone ngi bàyyi. Danaa la laay biir nag, dee sangu saasi sa lii. Dee sangu ba nga fi ñëwee ba tey saasi woo tëni.
Mooy tax may jaay.
Man ngaa um sa bopp de. Yow mi iskam ngay mbokk teg maa bàyyi.
Yow wax rek, yow wax rek nga mën. Ma ne nga jóg may xar ñu naan. Jógal nga may xar ñu naan.
Sa yoon nekku ci.
Yow loo bon nga de. Jàpp Ma ne jàpp ma la laa la wax.
Sa yoon nekku ci samay xar.
May Xar ñu naan.
Xar yi du naan. Naanuñu.
Sa yoon nekku ci li may Billaay yaa bon yow.
Yow loo fi jaay?
Demal rek, xar yi di nga leen amee àq.
Ba ma.
Rek xar yi di nga leen amee àq. Waaye demal rek.
Boo yoru woon wala ngay baax, yow yaay xale bi nga mayel ma leen ndox ñu naan.
Man mii.
Yow kay.
Kon de xar yi bu ko naan dañuy dee.
Kon nga noppi nag, tëj sa gémmiñ gi, sa yoon nekku ci.
Noppiwu ma.
Amoo jom de. Waaw.
Toogal rek.
Bañ maa moytu rek.
Li ngay bon yëpp. Nga bon de yow.
Baax na, jërëjëf. Sa moroomu bàyyi nga naan ko li ngay bon.
Waaye xam.
Waaw, jërëjëf.
Felaale gum magum akub këram société ba ci biir am.
Barki Rasul day naa la wax dara waaye sax ngeen.
Waaw.
Ah, man dëkk bi man tàng jëm tàng jaaxal na.
Xool.
Kan la?
Ki ni mu ko jëppee.
Yoro.
Ah ah ah.
Yoro, yow lan ngay mel ni ku nekk awra nag?
Sonn rek.
Da ngaa ñàkk fayra. Maa xalaa doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, tëccu tëccu rek. Kii moo soof.
Kii comme ku lekk awra nag rek.
Dégg nga foo leen tollati woon sax ci débat bi?
sax. Fexe
Fulaale mu ndaw mu ñàkk jom Ah, dégg Raxam yi ne fi ñoom saf mu ndaw ak saf si ñoor ñoom ñëpp mu war leen a mën a jàngal leen ci aar bi.
Fulaale mu ndaw mi lay wax. Sama doom. Mi ngi leen di jàngal de. Mi ngi leen di jàngal.
Man ni jàngalu leen dara.
Laajal Yoro.
Gis nga booy nag contre temps gi nekkee war nañ cee wax.
Salaamaaleykum. Na ngeen def? Yaa ngi am jàmm.
Waay.
Ana saf neex?
Saf lan?
Ah. Yi daa mel ni saf junior lay wax de. Ah. Wa kii baatu saf ñuul mu ndaw lay wax saf junior.
Waay, moom kay lay wax saf ngir saf neex.
Saf yow.
Waaw.
Saf mu ndaw.
Waaw papa.
Kay.
Waay, génnal fii.
Saf junior.
Waaw.
Kay. Yow da nga xam kii. Kii nga
Waaw, kii laa wax.
Yow da nga xam kii.
Xam naa ko kay.
Yow kii salan la.
Salal la.
Eh, yow kii salan la yow.
Sama copain la.
Loolu moo ci ban.
Wow.
Eh.
Lan ci.
Yoro nga dal.
Jëli.
Way juróomi nga dal Yoro.
Yow boo ma may ci ma toj
Yow way way ba sa way boo ma laalee man def loolu bon.
Yow matt bu toll nii nga jël ko sol ko ci wii tubay ñëw taxaw fii naan sama xaaral ko.
Way lii mbaa jàmm la. Ilaha illallah.
Yow teel sa loxo bi looy def nii? Eh jàll.
Maa ngi dem te dina ma fekk si. Pour maa moom la ci biir néeg dafa nar a wàcc zéro degré.
Dagg solo bon de.
Waaye yow sa ñëw li la nga def sa tànk yow.
Waa ci way di laa xam. Waa loo jógee jógal jógal jógal. Waa
Ñëw yow sa moroomu doom nga xool ko ba yëg sa bopp yaa bon.
Damaa tàng laa wax.
Li la Yaa sonn.
Waa lii la la. Waay yow waay waay.
Fay neex xoolal kër Felaale foo ma am seen tuur.
Jógee bàyyi këram bi ñëw fii war na ceeb bi yëpp macha Allah sama nijaay ko def ku ne mu dugal ko si kër gi moom bu jógee moom def ak benn grand boobu lambar lambar alal moom du faj jee gàcce lay faj.
Tey de moom dafa
Ma métti si kër gi moo bëri.
Sama waa Sinaab ay namm naa leen de. Waa gis ngeen jéegu wifi bi maa ngi nii xale 2 ans ëpp na jonga ma ba yàqu ñaari xarit jëkkëram lay doon. Ay waay te damaa sonn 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 boo xam ne ma xala sama yaram bi yëpp a tas. Ay dem fi ma jàpp sama nijaay ba xale bi baatare ma ba muy 150 000 pare nag ne ma dina ma dollil. Ah man sama tabak si nar naa neex lii ëpp na.
Wuy billaay ku xamul xamul li bay lekk bay ñami ñami de xar lekk na ko ne muut ak moom toog masa man mi si 200 yi waaye.
200 000 yow de yaa mën a fen.
Yaa ma dàq.
Laa ilaaha illallah yow de yaa ñeme Yàlla.
Yaa ma dàq.
Yow fu ñu la joxe 200 000.
Bi
Ma sama jàmm li la naqari teguma la ko. Li la naqari teguma la ko.
Déglu ma.
Waaw kay li may ñaane di jàpp si kër gi moo dagg sa xol.
Yow dimbali ma.
Noppi
Eh ma ne nga wax ak moom bu ma jege de.
Noo koy jaay.
Dama kaa faalewul.
Bëgg a dee.
Yow may ma sama jàmm yow moom yaay seytaane.
Yéen yam leen.
Ma ne la li sama nijaay di ma defal nga ciy teg sa bët moo dagg sa xol. Waaw kay.
Bokku jëkkër bokku jëkkër bokku wërsëg la.
Eh xoolal bul wax ak man de bul wax ak man waxal ak moom mii.
Waa lii mooy lan. Dinaa wax ak yow dinaa wax ak moom.
Jéegu man.
Yow noo koy jaay yow yaay mag.
Yàgg naa fi sëy kenn musuma tàccee ñu tàcc Yow dimbali ma.
Yow yaay mag. Yow yaay mag da ngaa war a yam.
Li ñu ma defal moo la naqari.
Man damaa sonn.
Li ma defal moo la naqari.
Sa kër gi noonu li jënti ko.
Ma may sama jàmm.
Li ma defal moo la naqari dina dagg sa xol bi.
Yow may ma dama laa faale.
Eh yéen lan moo xew ci kër gi?
Li fi xew wax ko sa loolu sa lii moo fi xew.
Ma ne la li nga fi def moo fi ne tegg. Yow du mën nga jox 150 000 pare nga ne ma di nga ma dolli.
Waaw.
Ah Pare muy taxaw fi naan 200 000 nga ko jox loolu dëgg la.
waaw. Ah yéen ñii kon yéen looloo taxaw ngeen taxaw fii di weer seen jëkkër ñu naan man damay jéng kii naan 200 000 kii naan 150 000.
Yaa ko wax.
Ah yow joxuma la 150 000 yow 150 000 laa la jox 150 000 laa ko jox bu ma fi kenn amer déet may dégg ay waxu 200 000 ak 300 000.
Kon yow yaay fen.
Ah
waaw.
Kon yow yaay fenkat bi.
Man mii.
Yow mii.
Man ngeen ko ndeye. Ah xew maa ngi doog a mat nag.
Kilifa bu toll ni yow di fen.
Xam nga lan la yow moom xam naa ni li la dar lu bon la li la dar sa suufu mbàq li la ne bu ñu yëkkatee sa mbàq li feebar bu bon moo la fa dal. Yow li ñuy def li rek te yow jalal jalal.
Mais kon yow mu nekk sa ginnaaw loolu.
Yow de yaa ma rusloo yow nekkati da ngay wër di fen.
Eh yow xam ci biir bu ma kenn sonal man. Waaye nii la rek kilifa moom boo tasee sa kër moom tas nga ko rek waaye ne leen lenn dama leen doon seetlu nag dama doon xool rek fan la si lu wax Yàlla léegi.
Ban doom.
Fara dugg caaroy gàddi nga di tuur. Xoolal felaale mu ci kër gi, lu baayam def moom mu ne noonu la. Ma yaro nag